Xiifee lekk, bu ñu maree naan, bu ñu feebaree faju, ba pare am fu ñu dëkk. Bu ñu amee loolu ba pare nag, mën a tal seen bopp, tal seen bopp, jaamu Yàlla. Donc loolu la ñuy ñaan quoi, tu vois, ñaanuñ leneen, comprendre nga? Ñii fi mu toll nii, li ñu leen dénk benn partie la rek ci liñ bëgg, mooy fexe ba dëkk bi temporairement nit ñi bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, bu ñu am fu ñu dëkk, ba pare bu ñu feebaree faju. Mais bu ñu paree loolu, mais bu fekkee ne spiritualité bi ñëwul, mais su boobaa dañuy nekk suñu jaamu bakket comme tubaab bi niñ koy defee fële, tu vois, te loolu du suñu option. Donc jeexital bi mooy dëkk bi am jàmm, am dal, ba ñu mën a tal jaamu Yàlla. Loolu tax mooy mën a transformer ñoom seen liggéey ci politique, mu mën a transformer wu nekk jaamu Yàlla.
Ndax dina sotti mission bi ñu baax ñooñu tàmbali ngir bennoo bi mën a sax, bu ko defee liggéey bi mën a continuer?
Normalement, bu fekkee ni ñoo bokk bëgg-bëgg, bu fekkee ni ñoo bokk bëgg-bëgg muy lan Sénégal, war na mën a sotti. Bu fekkee ni ñoo bokk bëgg-bëgg muy Sénégal, ku nekk jël sa bëgg-bëgg bopp teg ko fële à côté, dina sotti. Bu fekkee ni la ñu waxante woon, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, la ñu waxante woon maak yow, après ma indi témoin, kooku toog, moo waxaat ci kanamam, ma wax la maak yow, ma waxtaanee ci biir néeg, ma yóbbu ko ba ci pénc mi. Bu fekkee la ñu waxante woon kenn delluwu ci ginnaaw, ah, jàmm war na mën a am, Moussa. Waaw, loolu mooy suma gis-gis quoi.
Sëñ Abbas, balaa may jàll ci deuxième point bi, looy tëjee ci premier point bi ak tànk jàmm yi kilifa yooyu di dox? Ndax annoncé nga ñu bonne nouvelle, waaye mën nañu rafet njort ni semaine gii ñuy dugg nii dinañ gisaat ñaari kilifa yi, ànd gi na mu rafetee woon démb mu dox di wéy. Parce que am na loo xam ne Ousmane Sonko annoncé na ko muy bésu le 28 ngir delloo njukkal victime yi. Xam naa danaa ci ñëw vers la fin. Te invité nañ ko ci nag, te séntu nañ ko ci tamit mu jël kàddu moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Yaa Moussa, benn ngëm-ngëm laa am, mooy fileeg gisuma officiellement lu leen féewale, fileeg gisuma officiellement lu leen xaajale, jàpp naa ni que ni tout va s'arranger, qu'on le veuille ou pas. Wax naa ko ca début bi, na ku nekk fàtte boppam, na ku nekk fàtte boppam, xam ni la leen boole démb ak tey, fa ñu jëm ma ko ëpp doole. La leen boole yoon lépp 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 lépp, fa mu jëm moo ëpp doole. Kon nag ña cay wax boobu ak léegi ñu ngi ciy wax, les hommes de l'ombre ñi ngi ci te duñ ci jóg. Am na yu ci jot a ruus, mais nag dafa am loo xamante ni fokk ñu régler ko une bonne fois pour toutes. Te loolu mooy sama conviction. Léegi nag lii may ñaan nii, mën naa leen ko ñaan ñoom ñaar. Ku jógee fenn ñëw ci Ousmane Sonko di ko ni Jomaay lii wala Jomaay laa, na ko bàyyi jour boobu. Keneen ku jógee feneen dem ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ko Sonko lii wala Sonko laa, na ko bàyyi bis boobu. Loolooy régler problème bi. Ba ñoom ñaar nanu war a àndee mu wéy, nanu war a doxalee ci wàllu état mu wéy, ci wàllu politique mu wéy, ku nekk redessiner waat la cartographie de ta relation avec l'autre. Ànd bu ma gis amul fu mu dul ñagase dans la vie, amul. Ay cheikh ndegam ñooy xeex bay reyante, ay cheikh yu bokk benn butit. Waxuma la ak nag kii yaroo Casamance, waxuma la ak nag kii yaroo Njagañaaw, waxuma la ak nag ñu bokkuñu même les mêmes trajectoires. Ñun ñii ci plateau bi parfois duñu bokk ay conviction, loolu mënta ñàkk. Mais pour man li ëpp solo mooy ban legg la ñu war a jox Sénégalais yi ci 5 at yii di ñëw. Mooy li ëpp solo. Sénégalais yi ban yaakaar la ñu am, nan la ñuy fexe ba satisfaire ko, doy na leen mbubb ak tubéy. Fi niveau d'emploi des jeunes toll, Niveau de chômage bi toll, nan lañ koy redresser? War na leen doy mbubb ak tubéy. Fi agriculture toll, war na leen doy mbubb Ak tubéy.
tubéy.
Rawatina koom-koom gi, rawatina jafe-jafe yu ñu am ci milieu presse bi, et cetera, et cetera. Kon pour man, y a autant de problématiques yi ëpp solo yoo xamante ni bu ci kenn ku ci nekk di béy waaram suba ba ngoon, coow du dox seen diggante. Te benn trait d'union la ñu am, benn dénominateur commun: comment redresser le Sénégal. Sénégal fii ñu toll, bëccëg yii ñu toll, ku jël équation boobu rek def ko yow sa bébét, doo tal coow. Parce que nag fa ñu jëm dafa ëpp suñuy jëmm ñun ñëpp. La ñuy uti ji dafa ëpp suñu jëmm ñun ñëpp, rawatina jafe-jafe yi nekk ci biir sous-région bi, rawatina jafe-jafe yi koom-koom ci wàllu àdduna. Kon pour man, yaa Moussa, wax ji mën naa gàtt. Sëriñ si, ñaan naa leen, lu ci waay mën na nga feelu ña ca nekk di dox, ñu àggali ko ci dal. Rawatina nag ci biir parti bi Pastef, nañu wàññi wax ji. Fii laa far, fee laa far, diw laa àndal, ànduma ak diw, di publier lu ne. Man dem ba presque 2 heures du matin, sama téléphone laa yore. Alxuraan laa la ko jiñal ak fii ma toog di demander ñu baisser pression bi. Yaa Moussa, seetluloo benn affaire? Juste après le 8, est-ce que dégg nga les retombées du meeting? Dégg nga ko?
Non.
Succès wu meeting bi, est-ce que dégg nga ko?
Non.
Meeting bu rëy bii, grand, xool ko, xoolal image yi. Pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, ñu ni plus de 100 000 personnes ont répondu à l'appel d'un leader. Loolu waroon nekk un débat serein, ñu mën koo bindaatal beneen beneen orientation. Mais les démons de la division ont préféré semer la zizanie, détourner nit ñi ca la ñu waroon waxal lu baax te nañ ko war a defaree, et cetera. Ñu indil ñu ce débat malsain dans l'espace politique. Débat bi, pour man, ça n'a pas sa raison d'être, parce que ñoom ñaar bu nu àndee, nuñ koy régler, ñoom xam nañ ko, lu kenn dul fekki. Loolu laa bëggoon tëjee, di ñaan Yàlla mi dara tëwul, moom mi mënte xam, Yàlla na tàppewaat xol yi, defaraat jikko yi Sénégal.
Amiin.
Sénégal dafa am jikko yoo xam ni baaxul. Ôte-toi, je m'y mets moo mës a am fii ci sunu politique.
Jërëjëf Abbas.
Ôte-toi, je m'y mets. Abdoulaye tabb nañ ko tey, ma xeex ko, dinaa ko sëriñantu pour lan mu jógee fa, dinaa ko waxal lu bon, dinaa ko sosal. Dañuy dem ba sosal la. Am na ñoo xam ne am nañu fit sa banaan diw moo ma jox communiqué bi, fekk ay waxi kasaw kasaw la.
Jërëjëf Abbas.
Arrêtez les démons de la division, il faut les tuer.
Jërëjëf.
Il faut les tuer.
Ñu yem.
Laay bu mu wax ay vautours ak yooyu, c'est des démons de la division. Il faut que nga génnee leen, raxas leen ba ñu set, ñu dem.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, waxtaanu Bonsoir Sénégal dafay dox di wéy. Alors damay bëgg a dugg nag laataa ñuy tourner page bi ak quelques réactions yu tukkee ci yenn responsable Pastef, bi ci gën a fës di Fadilou Keita. Grand Laye, maa ngi ñëw ci yow, nga am ci sa xalaat. Fadilou dafa wax ni, Ismaïla, bu fekkee yore nga capture bi, boo ma ko mënee may. Fadilou dafa wax ni la réponse politique aux actes posés par Mimi Touré doit être portée par nos sections communales en relation avec l'ensemble des responsables du parti, militants dans les dites coordinations, ministres, directeurs généraux, députés, PCA. Au nom et pour le compte de Pastef les Patriotes, il faut agir avec force et détermination, puis entamer de préparer la candidature d'Ousmane Sonko en 2029, dont les résultats potentiels s'annonceront avec les résultats des locales de 2027. Nous pouvons avoir des divergences internes, mais les incursions dans nos rangs ne sauraient être tolérées. Donc ci tënk rek, Fadilou, ngir yéen ñi may seetaan ci kàllaamay Kocc, Moom daal yëkkati na kàddoom ngir déjà jàpp ni dafa am acte politique boo xam ne tukkee na ci soxna Aminata Touré, te acte politique boobu dafa am tontu politique bi nga xamante ni moom moo war, te ni muy waree mooy mbir yi delluwaat ci seen base, maanaam kuréel par kuréel, li ko tàmbalee ci li nga xamante ni moom mooy militant yi, waaye jàll ci responsable yi, mooy ministre, directeur généraux yi ak député yi. Et tamit ci turu maanaam ak ci compte maanaam seen kuréelu politique, ñoom les Pastef, faaw nu maanaam jëfee jëfin wi nga xamante ni dafay ànd ak Pastef, dafay ànd ak maanaam taxawaay wu am solo ngir waajal candidature Ousmane Sonko gi nga xamante ne moo nekk sunu kanam ca 2029. Waaye nag lii waajal 2029 day tàmbalee 2027, ndax résultat 2029 yi mi ngi aju ci résultat 2027. Jëwriñ Ndiassé, bu ma juumul, defe naa ci tënk loolu la Fadilou Keita wax. Waaye nag am na loo xamante ne mënta ñàkk, muy waroo gis-gis, waaye am na loo xamante ne duñ ko nangu ci seen biir, ci yenn doxalin yi nga xamante ni lu mat a ñaawlu la. Alors Abdoulaye, bu weesoo liñ fi wax yëpp, responsable yooyu ñu ne woon ñu ci bëri noppi nañ, kenn déggu leen wax, mel na ni am na ci benn benn yoo xam ne ñoom nanguwuñoo adopter le silence ci situation bi. Fadilou wax li nu mel ba junj ci loo xam ne wax nga ko sànq, muy candidature Ousmane Sonko mi ne sunu kanam. Noo ko jàngatee, grand lay?
Bon, je pense que dafa joxe xalaatam par rapport ak li nga xam ne xew na seen biir coalition ba bëgg a yëngal seen parti. Donc ñoom ñoo war a tëj buntu yi, tëj palanteer yi. Donc loolu stratégie la boo xam ne ñoom ñoo ko war a waxtaane. Ñoom ñoo war a woote seen biir parti ba pare wax ak entre ñoom seen biir stratégie bu ñu war a teg, ak ba pare nag wëlbati ko xool ñuy waxee.